Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ama baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu delloo siwaat rek ndokkeel mbooloom jullit ñi ci weeru koor wi nga xam ne moo tabbi, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu may nu ñun ñépp ñu woor ko te na mu gën a rafete, te nangul nu ko, te may nu itam nag ñu woorandoo ko ay at yu bare bare bare, boole ci wér-gi-yaram. Xanaa rek damay dalal xelu mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yi ci ne walilaahi alhamd, coow loolu nga xam ne moom ngeen doon dégg ñu ci tudd sama tur, ba am sax ñu ci profité pour wax yoo xam ne doy na waar. Loolu jeex na, normalement jeex na, te sax nag dafa warutoon a am. Benn jàkka ji nga xam ne moo tax ñuy wax, jàkka ji am na fii 20 at, ci jamonoy Sëñ Saaliwu lañ ko tabaxoon. Sëñ Saaliwu nekk fi ba jóge fi, kenn soowu fa, coow mus fa am. Gannaawam Cheikh Mati lay ñëw nekk fi ba jóge fi, Alaaji Baara ñëw nekk fi ba jóge fi, coow mus fa am. Cheikh Mati lay ñëw ba jóge fi, coow mus fa am. Kenn ci ñooñu mus fa yónnee di def enquête wala muy laaj dara, ndax jàkka ji, ni ma koy waxee rek, dama koy baamtuwaat, jàkka la juñ tabax ngir Yàlla, waqf la. Ña fa nekk di fa jiite waa dëkk ba lañ, xam nañ leen. Ña fay jullee si xam nañ leen, ña fay def bayaan xam nañ leen. Li ñuy wax lépp dara génn ci li nga xam ne moom la Borom bi subhaanahu wa taala digle ñu wax ko. Kon normalement coow sax waru ci war a am, waaye nag coow am na ci ba ay nit ñëw fa ne dañuy def enquête. Ba ñëwee lañ dégg lenn lu ñuy naqar lu nekku ci. Waaye nag ba ñu ñëw dañoo ànd ak ñoo xam ne ñi ñoom seeni yéene bokkut ak yéene ñi nga xam ne ñoo jiite mbooloo diine yi ci Touba. Alors moom li nga xam ne moom dinaa ko wax mooy, waxoon naa ko sax waaye dama koy baamtu: jumaa ji moomuma ko, sama famille moomu ko, Yàllaa ko moom. Kon nag mënuma ko jox kenn, ndax nit bala ngay joxe da ngay joxe loo moom. Xam naa ne daal amoon nañu problème mu imaam. Ci kaw loolu ci laa jokkook Cheikh Ahmadul Badawi, xamal ko loolu, ne ko daal bu ma sañoon daal dañ fi indi imaam boo xam ne bi dana mën liggéeyam, te itam kenn du ko mën a contester ndax kilifaa ko fi teg. Loolu laa seqoon ak Cheikh Ahmad Badawi. Cheikh Ahmad Badawi def ci ay jéego yu am solo ba finalement ñu d'accord ak ku ñu koo xam ne kii mbokk la, mbokkum ñëpp la, di sama jarbaat man moom moo yor daal, mooy superviser jàkka ja, di wër ngir am imaam boo xam ne bii mat na imaam sëkk. Loolu mooy li am. Waaye nag coow li ci am ak yooyu yëpp moom taxawul fenn, taxawul fenn, ndax foofu moom jàmm fa xew démb, jàmm fa xew tey, te incha Allahu taala jàmm rek moo fa xew, ndax barab leen bu ñuy jàng diine, di fa jaamu Yàlla, di fa liggéey liggéey yoo xam ne dara génn ci li nga xam ne moom lislaam digle. Man nag wax dëgg Yàlla duma dara lu may jaamu bu Yàlla bu ndaw. Ñiy jël ab der dara di ko teg ci sama der, kooku jombu ma, ndaxte ñi ma gën fuuf am na lu ñu teg seen der, mu ko tàmbalee ci yonent yi ba ci Cheikh Ahmad Bamba ba ci ñi ko wuutu. Am na ci lu bari lu ma fekke, kenn ku nekk wax na loo xam ni kenn du ko nettali ci mbooloo. Kon nag bu tey ñëwee ñu jékki-jékki gis ay groupe yu lëndëm jóg di jéem a yàq sama der wala ñuy wax ci sama njaboot wala loolu moom du lu bees. Waaw, loolu moom du lu bees, te itam ragal naa ne nag sax dafa gaaw a jóge, ndax ku xam Touba lu bon bon da nga gis, da nga xam ne am na fa mbooloo yoo xam ne yii ñëwuñu pour luy defar Touba, ñëwuñu Touba pour luy defar Touba, dañoo ñëw sax pour jaxase mbokk yi, jël kii dóor ko ca kële. Bu ko defee mën naa am danañ àgg ba àdduna si yëpp ne ah, bii dëkk daal dëkku problème la, te mën naa am sax ay jàmbur dugal ci seen loxo, te boobaa li nga xam ne moom lañ bëgg boroom dëkk bëggoon ko dana jaxasoo.
Kon nag damay feddaliwaat rek sama ngërëm ci ñi nga xam ne def nañ ci seen loxo ba Yàlla dogal mu mel na mu war a mel, wala boog ñu yaakaar na dana mel na mu war a mel. Ndax ñun li ñu intéressé rek mooy kenn ku yàq war a bañ a am yoon ci jàkka ji, waaye dara nag lañ ci séentuwul pour suñ jëmmi bopp. Xanaa kay yool bu jóge ci borom bi subhaanahu wa taala, loolu daal lañ ciy séentu, waaye leneen daal amu ci. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.